Goog Alaaji Sa Ndiogou.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ngi am mbégte di am kontaan te di del seeg yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan, nga xam ni dañ ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ñu war cee waxtaane lu jëm ci wàllu actualité, waaye itam di ci waxtaane lépp loo xam ni jëm na ci wàllum pajum cosaan. Balaa dara xew ñu daal di koy nuyu. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu mboolem Sénégal yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ca teg Sëriñ Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar, suma sëriñ, di nuyu suma wayjuru bopp soxna May mu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, ak sëriñ Cheikh Ndiaye, sëriñ Asfal, sëriñ Abdou Latif Mbacke, sëriñ Abdou Samad, sëriñ Xaadim Mbacke, ñoom ñëpp njabootu Cheikh Sidi Mokhtar lañ. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu mbooleem tarix yi Sénégal yëpp, ñoo ngi leen di nuyu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.
Xam naa boo ma mayee itam ma ndokkeel leen rek ci gàmm gi, di ndokkeel bu baax mbooleem waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Thiénaba, waa Kawlax, waa Lew na, ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel ci gàmm gi di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ñaan Yàlla mu may ñu ñu àgg ci ak jàmm.
Amiin.
Te def ci li nga xam ne moom lañ ci yaakaar ci aw yiw, te Yàlla fay ñu ci lu kawe suñu njort.
Amiin.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla moo ñu ko tànnal indi ko ci àdduna, te indi googu mu ko indi ci àdduna itam, bi mu koy indi Yàlla bis yëpp présenté wu nañ ci kanamu yonent bi, ya kanamu Yàlla. Suñ borom ci boppam moo tànnal yonent bi guddi 12 gii mu feeñ, muy 12e jour. 12 nag bu ñu xoolee la arafi laa ilaha illallah 12 araf la, arafi Muhammadu rasulullahi 12 araf la. Boo ñëwee ci bëccëg 12 heures de temps la, boo ñëwee ci guddi 12 heures de temps la, soo ñëwee ci at 12 mois la, soo ñëwee ci bëñi doomu aadama sax, bu dee xale bu mesure agut 24 dents lay am, muy ñaari douze. Bu dee mag mu mesure mi ngi am 36 dents di ñetti douze. Yooyu yëpp ba ci tubaab bi sax dañuy defar dara ne douzaine. Kon dafay wane ne rek secret 12 mi ngi ci yonent bi nag. Maanaam ñu baree bari dañuy taxaw naan ñu li ngeen di defal yonent bi ni yonent bi santu leen ko parce que biddaa la. Maanaam jullit ñëpp mënta nekk biddaa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ne bis boobu mu judd daf koo jël teg ko nële, mosu koo jox benn xayma wala mu jox ko benn daraja, nga xam ne musta bàyyi xel ne bis bii ci laa judd, kon ku ñëw di gàmmul yonent bi da ngay def biddaa. Waaye yonent bi ci boppam mës naa rendi ne ngir ne damaa judd ci bis bii moo tax ma ciy rendi, mës naa def ak jaamu Yàlla ngir ne kat damay màggal bis bii ma judd woon moo tax ma ciy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gii moo xam woor la, moo xam saraxe wala joxe aw ñam. Comme yonent bi nag moom xàmmee woon na bis bi mu judd ba di ko màggal, kon ku màggalati guddi bisu yonent bi rek na nga xam ne sunna la, ndax yonent bi la ko njëkk a def.
Jërëjëf. Li nga wax noonu am na solo. Ñi naan biddaa la, ñoom ci seen jëmmi bopp la ñuy wax mooy biddaa. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah, ñu daa day ñëw ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax wàll wi nga xamante ni moom la ñuy wax actualité. Tey dinañ ñëw ci ay points yu différents. Defe naa ni bëri bële passé waxoon nga ci mbirum Cheikh Niass. Waaye defe naa ni nag mbir yi leer na, parce que autopsie bi wàcc na, wane ni kat coronavirus bi mara day nga xam ni muy bi yóbbuwaate, Yàlla nañ ci Yàlla musal bañu fi te na fi jógee jàmm ak salaam, bokk na ci li nga xam ni moo ko yóbbu muy coronavirus boobu. Bi nga déggee autopsie bi, convaincre na la?
Waaw, autopsie bi nag moom convaincre ma. Te mënumaa convaincre parce que man gawuma ko.
Ah bon?
Li tax gawuma ko mooy damay njëkk am loo xam ne dama koy poser comme question. Maa ngi koy poser nag administration bi wala boog gendarmerie, police bi ci boppam. Ñoom def nañ autopsie, li ñu bëgg a wane ci autopsie bi mooy Cheikh Niass dafa dee naturellement, maanaam du dañ ko def dara ba mu faatu, dafa war a dee rek dee. Nga xam ne maanaam dara xewut daal.
Waaw, loolu.
Léegi bu fekkee dara xewut, ñoom kon lan moo tax ñuy dàq commissaire bi nga xam ne moo nekkoon yëmbal ci ñi ko arrêté woon? Waaw, dañ koo jàpp, faatu na, dee moo ñëw, dee jot na. Lan la ñuy sanctionné nit?
Ñu sanctionné rek, cela veut dire que am nga loo def. Kon ñoom mënuñoo ñëw sanctionné commissaire bi ba noppi bëgg a walbatikuwaat ne dara xewul. Kon commissaire bi tooñ nañ ko. Loolu moo mën a nekk, wala boog am na lu xew.
Commissaire ba dañ ko dàq.
Dàq nañ, jëlee nañ ko fa, yóbbu ko feneen. Ba muy kaas ci télé rajo yi.
Waaw, de. Waaw.
Kon moom dañ koo tooñ wa ilaa am na lu xew. Mais sanction moom mënta am te dara amul.
Waaw.
Voilà. Bi ci des mooy gis naa ministre bi génn barki dee mu naan dinañ ci def enquête, dinañ ko topp ba lépp lu ci ku ci def laale nangam ak nangam. Comme que dara xewul kay, lan la ministre bi defee sorti ak enquête yooyu muy def, pour lan lay doon? Comme dara xewul.
Pour gën a leeral.
Li wóor mooy Cheikh Niass, même bu fekkente ne autopsie bi dafa prouvé ne dóor ay dóor rayu ko, mais torturé nañ ko ba mu faatu.
Waaw. Ah.
Ñaari torture moo am, mooy benn diabétique la, diabétique bu xiifee suukar si day wàcc mu faatu.
Waaw.
Loolu kon xiif na ñu bañ koo jox mu lekk. Wa ilaa ay garab yi nga xam ne boo ko jëlut daf lay indil jafe-jafe, mu soxla garab yi nanguwuñ ko koo jox, taxawuwuñ ko, wala mu war a gis médecin wanuñu ko médecin ba mu faatu. Loolu moo am. Waaye moom li wóor mooy bu fekkonte ne jàpp ñu ko heure bii mi ngi ko fekk muy doxi soxlaam, wala bi ñu ko jàppee defu ñu ne dañoo koo mere ndax ñun la doon xulool bañ jàpp ko, nga xam ne mer lañ ko traité. Su fekkoonte ne loolu amu ci ba léegi kon penam jeex na ba mu génn ci jàmm. Covid boobu ñu ci dugal nag, man moom laa gën a weddi moom.
Covid bi. Lu tax nga weddi ko Covid?
Waaw, parce que man mënuma Covid moom, man damaa gëm ne rek ba léegi nii li ci xew ñun waxuñu ñu ko.
Ah, gëmoo ko.
Maanaam ay tappale moom am na ci. Parce que mënumaa nangu ñaari prisonnier rek ñoo Covid ci àdduna, mooy ñaar ñi dee, mooy Hissène Habré ak Cheikh Niass. Ñii dund kenn Covid tut. Loolu mënta nekk.
Ñi non, am nañu Covid. Cheikh Bara ni non, waxuma ba dee, waaw.
Kan kan? Kaso bii mas nga cee dégg benn prisonnier bañ na daa Covid? Waaw, prisonnier yépp ci àdduna daal kenn Covid tut, ñaar ñi dee daal ñoo Covid. Loolu xel nanguwu ko. Te bi Hissène Habré di prisonnier bi nga xam ne moom lañ gën a traité ci Sénégal, jox beral ko cellule boppam di ko garder, maanaam moom mooy prisonnier bi ñu gën a sécuriser, garder ko, defar ko lépp.
Xel nangu ko. Waaw.
Kooku la Covid jàpp. Ñi ñuy ramasse ak ñi ñuy defee rek, ñi ñuy def garde à vue, kenn Covid tut. Loolu mënta nekk.
Mënta ne.
Benn mooy ñaar ñi ñu ne dañoo Covid, Covituñ, wala boo Covid am na ci ñeneen ci biir prison yi waxuñu ko.
Waaw.
Waaye moom loolu moom mënta nekk moom. Covid moom mënta ñëw fekk ñaar ñi dee dong ñoo Covid, ñii dund kenn Covid tut.
D'accord. Kon daal yow dàq nga lépp lu jëm ci autopsie bi.
Dàq naa ko. Waaw.
D'accord, Cheikh Bara Ndiaye dàq na autopsie bi. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Dañuy ñëw ci beneen point, muy le point Bougane. Bougane ndeysaan, Sen TV jafe-jafe yi nga xamante ne bi ñu ngi ci nekk, liggéeykat yaak yëpp, Yàlla na la Yàlla teggal li nga xamante ne bi moom lañ nekk. Parce que école ubbi vraiment, ay parents d'élèves dafa liggéey, ay jafe-jafe am, kenn yéenewu leen ko, Yàlla na Yàlla daal di saafara lépp. Mais dafa am loo xam ne dama déglu Bassirou Diomaye Faye wax ko tey ci émission bi muy doon def ak ndaw 7TV bi Maymuna, mu mel ni li nga xamante ni bi moom la ñu ko doon, li nga xam ne moom lañ ko toppee, je pense que foofu dafa confirmer que ni liñ ko toppee loolu lu normal la.
Waaw, xam naa ne daal suivre naa yëpp, mais daal li ñu ci am solo mooy Bougane mbiram dafa jar ñu teg ko ci taabal ji pour mu gën a leer ci bopp nit ñi.
Suivre nga affaire wala suivre? Waaw. Waaw.
Mooy Bougane day def business, maanaam journaliste la woon boo xam ne dafa dem ba mu yàgg mu gis ne moom dafa war a gën a yaatal liggéeyam, mu tijji ay affaire communication, jóge ci dem ba mu yàgg mu am rajo, dem ba am télé.
Waaw.
Loolu lépp nag mi ngi ko am ci nguuru Wàdd.
Waaw.
Nguuru Wàdd la commencé def business am, foog naa 2003 la. Avant 2012 Bougane am na, àgg na ci niveau mën a am télé.
Waaw.
Bi Macky Sall ñëwee, Ablaye Wade nag bi mu fi nekk, amul nit ku mën a wax ne télé Bougane Ablaye Wade koo may rajo may ko télé rek, kon léegi ña ngay faral Ablaye Wade. Defe naa ne dañoo mës a équilibre ci diggante opposition bi ak pouvoir bi ci jamonoy Ablaye Wade.
Waaw.
Bi Macky Sall ñëwee, Bougane business am ci boppam am na problème. Maanaam avant télé bi.
Ban problème?
Te loolu moom du Bougane kese, mais business ci boppam ci Sénégal gi dafa am problème depuis Macky Sall ñëw. Parce que voilà, business ci boppam.
Business dafa am problème. Ah, lu tax nga wax loolu?
Balaa nga koo xam, Macky Sall dafa ñëw vérifier fépp. Boo doon indi fii ay bailleur ñu ne dañuy financer 40 milliards, su ñu ñëwee yow procès bi nga indi duñ xool ban njariñ la amal Sénégal, mais ñi ngi xool ba xam yow est-ce que du da ngay wax ak Sonko, est-ce que xaalis bi bu ñëwee du dem ci Sonko wala mu dem ci Bougane wala mu dem ci ñoom Thierno Alassane Sall, est-ce que nangam ci yooyu la ñuy nekk di détail di détail ba bailleur yi rëcc la.
Waaw. Waaw.
Daanaka boo xoolee fii Sénégal businessman yi fi nekkoon yépp dañoo am problème.
Wax nga dëgg de.
Loolu moom moo am. Léegi nag voilà.
Seen yoon ci xaalis ba fu muy jaar. Waaw waaw, allez-y.
Léegi nag Bougane ci boppam, maanaam mënoo wax ne télé bi moom émission bii wala nit kii dafa nekk di xeex état bi wala dafa équilibre. Boo xoolee jour élection 2019 2019 bii.
Waaw.
Élection yi mi ngi jeex 19 heures, 20 heures. Maître El Hadj Diouf ma ngi ca plateau Sen TV naan ñun gañe nañ.
Waaw.
Nga xam ne maanaam ma urne yi sax dajaleeguñ lañ doon wate.
Waaw.
Ñoom waa APR ñu taxaw déclarer ay résultats. Victoire. Te loolu mi ngi ko defee ci plateau ba.
Waaw.
Su fekkoon te booba Bougane mi ngi am candidat am boo xam ne mi ngi yaakaar ne dana dem deuxième tour. Su fekkoon ne Bougane kuy manipuler ab teleem la, El Hadj Diouf du ko fa waxee. Yaa ngi dégg? Te dem man mii dem naa fa bu yàggul daje fa ak Thérèse Diouf, te Thérèse Macky Sall lay àndal.
Waaw.
Da nga fay gis naa fa Abdou Mbow, gis naa fa ay ñoom Gumba la.
Waaw.
Maanaam amul problème ak APR wala gouvernement bi ñu bëgg faa wax wala ñëw ñi leen fay wax lu ñu leen warta wax.
Waaw.
Kon loolu du problème bi. Macky Sall nag li ma gëm mooy amul benn yéene ci tëj Bougane wala mu tëj télé bi.
Waaw.
Te fa résultat yi mujj mooy du tëj Bougane, du tëj télé bi. Benn problème la Bougane am ak Macky Sall, mooy Bougane daa yor xaalis.
Muy ban problème? Dafa yor.
Waaw, parce que boo xoolee ay compte lañ wax.
Waaw.
Gis nga Macky Sall li ko bu jotale woon ak Khalifa Sall, jotale ko ak Karim Wade, jotale ko ak Aïda Ndiongue, moo ko jotaleeg Bougane.
Waaw. Ah, muy lan?
Aïda Ndiongue bi mbëndum 2013 amee, mooy inondation ya, département Pikine dafa def localité bu ne mu jël moto pompe jox la.
Waaw.
Ba mu ko defee ba matul weer lañ ko arrêté. Parce que mag matul weer gars yi jàpp ko, parce que dañ ne kii bu ñu ko bàyyee, su état bi defee benn mu ñëw def benn.
Moto pompe yaa ko tëjlu. Waaw.
Su loolu dafa am dafa kii dafa am dafay mel ne daf ñuy kii daal.
Waaw.
Il faut ñu arrêté ko, nangu xaalis bi mu yore ba du ko mën a defati. Soo xoolee Khalifa Sall nekk ab opposant bi muy gagné mairie Dakar ak bàyyeem Macky Sall leerul.
Waaw.
Dafa xaw a mel ne lu leen nax, xaw a mel ne lu leen mere tuuti rek. Bi mu gagné daal di fësal ne moom opposant la.
Waaw. Waaw.
Macky Sall li mu fasul yéene mooy ab opposant bu yor milliard. Ci la dem fekk ko maireem, taqal ko, jàpp ko, nangu mairie ba, nangu xaalis ba. Dégg nga?
Opposant bu yor milliard lay bañ.
Macky Sall, Bougane daa yor milliard dong. Kontam yooyu mu tëj, boo ko na xool li ca nekk. Yër na compte yi, gis na lii am milliard la wala 2 milliards la. Te boo moytuwul ci élection yi la jëm. Te Bougane day li Macky Sall gën a bañ lay def mooy day fekk Macky def benn ci mbënn bi, bu ñëwee bu Macky defee day ñëw def.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Affaire problème yu fi am, Bougane day dem yóbbu dara joxe.
Joxe xaalis. Waaw.
Macky nag moom affaire xaalis la ragal. Macky Sall ci principe am la nekk ne nit ku koy opposé wu bul yor 1000 francs.
Bul yor mille.
Loolu moom loolu la. Te doo gis kuy opposé wu Macky Sall ku yor xaalis.
Waaw waaw.
Boo yoree xaalis ak fu mu mën a jaar dina ko nangu. Léegi nag problème bii ñu am, Bougane, Macky Sall amul problème ak seen TV, compte bi la amal problème.
Waaw.
Mooy compte bi moom wóor na ma ne xaalis a nga ca. Macky moom mi ngi dox pour nangu xaalis bi.
Mi ngi dox pour nangu xaalis.
Su ko nangoo jeex na.
Waaw.
Waaw.
Kon yow gëmoo ni kon ay affaire impôt yi li nga xamante mu loolu gëmoo ko.
Loolu lépp da koo teg muy taqal ko ay bor pour mën a téye xaalis bi, pour xaalis bi dagan. Loolu képp la. Macky Sall dafa ragal.
Kon bori yow taqal la pour yow.
Dañ ko koy taqal rek. Mag Bougane li muy teg, li muy incarné ci réew mi ak fi mu teg bëtam, mënut a nekk ci réew mi di lekk lempo.
Ah.
Mënut a nekk. Il faut mu fay lempo yi ba pare doo ko mën a laaj li muy laaj. Parce que su fekkonte ne fayu ko, ci débat politique yi sullil nañ ko bu yàgg ne ko yow mënoo doo dara ndax yaa ngi nii, bor yaa ngi nii, fayoo ko. Le fait que non, loolu problème am ak maire yi la, mais du problème.
Pourtant Barthélemy waxoon na lu mel noonu. Waaw, mais ku dul fay foofu est-ce que tamit mënoo bañ a fay fii?
Waaw, non, loolu tamit Bougane doon na jéem a indi ay argument, doon na jéem a indi ay argument, mais problème bi mooy Macky Sall daa ragal xaalis. Nanguwul ku ko yore ànd ak moom, nanguwul ku ko yore di ko contre. Boo xoolee ministre yi Macky Sall yi ngay gis yépp, ku ci dul mbokk Macky Sall, li may faral di wax ne maanaam mbirum Macky Sall mbokk du la ci boole, mbokk la ciy boole.
Waaw.
Maanaam mbokk mooy tax nga mën cee dëgër, mais bokk moom du la ci boole.
Mbokk la ci boole. Lu tax nga wax lool?
Boo xoolee ministre Macky Sall, ministre Ablaye Wade dala daan woo tal allo am kaay ma may la béyee màkk.
Waaw. Waaw.
Ministre Macky Sall nag bu la woo daan kaay ma jaay la béyee màkk. Waaw, kon da ngay xam ne différence bu mag a ngi noonu.
Dañuy jaay.
Ba ci affaire passeport yi, passeport diplomate yi ngay dégg ak yépp, maanaam kilifa guñ teg fenn di ko fay loo xamante ne maanaam jox ko ay responsable yoo xam ne yorut dërëm.
Baala baala, waaw, passeport diplomate kaay ñu jaay la passeport. Waaw. Yoru.
Mu mujj nag affaire bi jaaxal ko, muy def ay business am pour sax suqaliku doxal. Parce que Macky Sall du jox nitam ñi xaalis, loolu mooy dëgg.
D'accord.
Boo demee ci ñii di ànd ak moom nekk ay maire, ku ci ñemee dem sa maire yi amut. Parce que yoroo dara, te boo demee ñu ne maire ñëw na, ñëpp taxaw di la xool.
Waaw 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 waaw.
Nooy def? Nanguwul a jox nit ñi nitam ñi xaalis. Loolu mooy jafe-jafe boo xam ne lu moom moo jotaleem Bougane ak kii. Li ci am solo nag mooy man sikk sàkkawu ma ne dañoo tooñ Bougane.
Ah.
Macky Sall moom benn problème moo am Sénégal, mooy bu fekkee dangaa ànd ak moom, li garantie bu wér ngay am ci ne loo def ji génn ci da lay jig.
Ah bon, lu tax nga wax loolu foofu waaw.
Loolu boo àndut ak moom Loo boo defee, boo defut, nekkoo ci sécurité.
Ah non, mais Cheikh Bara, yow li nga wax ni foo ko teg?
Non, lu wér la.
Leeral ko.
Parce que tey parce que Tey boo xoolee ku mel ne tey Guy Marius Sagna.
Li nga wax ni il faut mu leer.
Maanaam affaire wu saaga. Lu mas Guy Marius mosuma kaa gis muy saaga.
Non, du saaga.
Même boo ko saagaa du saaga. Boo ko dóoree tamit du fay.
Loolu moom dëgg la moom, waaw.
Boo ñëwee di ko tuumaal ay wax ju ñàkk teggin, da ngay xam ne loolu accusation la. Mais mënut a nekk dëgg.
Dëgg la.
Boo jëlee tey kaawu ku mel ne Bougazelli, toujours ma tudd ko. Bougazelli bi muy toog di attaquer police, gendarmerie, naan ñoo ma def, noo ma def nangam, ñoo ma lii, di leen xas. Maanaam di leen accuser daal. Du ma wax sax xas, mën naa am xasu leen, mais daf leen a accuser ay mbir.
Accusé La, da leen accusé.
Accusation yooyu mu leen doon Bougazelli moom.
Garaaw sax. Bu doon Rwanda tëj kii dañ.
Bougazelli xam na ne vidéo yooyu muy giñ gendarmerie du ñoom. Moom bi mu leen koy giñ xam na ko. Bougazelli xam na ñu dugal vidéo am.
Xam na ko.
Xam na ko.
Ku la ko?
Bougazelli moo toog ca télé ba ne Antoine Félix Diome nañ koo war a dàq te dem indiwaat Aly Ngouille ndax Antoine poste saboté Antoine. Ca suba sa la vidéo yi génn. Moom bu deful dina xam ne waxi démb ja moo ko topp. Mais bëggut a dugal foofu wax ji, da koy jël dem yóbbu ko ci gendarmerie di leen ko géeñ. Loolu lépp nag ay assurance la yoo xam ne maanaam boo nekkee Sénégal daal, ñun ñii di wax ak néew ci télé yi sax, suñ mbokk yi fu ñu toll ñu ngi naan danañ la jàpp, dinañ la jàpp, dinañ la maanaam loolu day mel ne ñun dañoo yor réew démocratie. Benn waay lañ yor boo xam ne ku ànd ak moom rëcc, ku àndut ak moom ñu jàpp la. Loolu nag der bu affaire du affaire bu rafet ci démocratie.
Dëgg la.
Ñoom ñoo war a liggéey pour loolu dañ. Waaw.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, jàngat yi am na solo ci li nga xamante ni bi moom nga wax ci point yooyu nga xamante ni bi moom nga ñëw. Mais Cheikh Bara, defe naa ni la xew ca fa nga xam ne mooy Casamance, yëg nga ko. Muy waajooju, man sax tur ba xaw ma ko, xaw ma nan ka waa ji sant bi Duudu Ka, Duudu Ka ma nga xamante ni bi nga xam ni macha Allah moom politiquement tekkiwul dara, nga xamante ni bi daal nee na yëngal na foofa ca kii parce que Sonko dafa ñëw ci fiefam di def naka sudut noonu, maanaam Sonko tooñ. Noo jàngatee yow la xew ca Casamance, mbiru booy boobu ak kii Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga li may njëkk a wax rek mooy dèjà yaa ngi ñëw xamoo turu Doudou Ka.
Xaw ma ko sax, jàpp ma tur.
Doudou Ka nekkoon na fi, yaakaar naa FONSIP, nekk AIBD, nekk DG boo xam ne bu yàgg la. Bu fekkoon tane jàpp naa ne mi ngi def liggéeyam normal, maanaam tegu ci yoon wi. Du soxla di xeex ak Sonko pour am bës. Mais yoroon na fi ndombay tànk yu ko mayoon Sénégal yëpp xam ko.
Bës. Wallaay, waaw.
Te dèjà koo wax mu ne la kuy Doudou Ka. Kon loolu moom war naa xoolaat Voilà, moom amoon na opportunité beneen bu bokkut ak di xeex pour ñu xam ko.
loolu. Liggéeyut.
Voilà.
Bu liggéeyut.
Léegi nag jëmmi Casamance ci boppam dafa nekk dëkku politique.
Casamance.
Waaw, bu am histoire politique. Gis nga Sénégal gi, Casamance ak Thiès moom ay dëkki politique lañ.
Ay dëkk politique.
Waaw, dañoo am histoire bu fort ak politique. Ba ci PDS gii ngay gis, Ablaye Wade premier militant yëpp, maanaam PDS ci boppam Casamance lañ ko fondé.
Casamance lañ ko fondé.
Waaw, parce que yaayu Ablaye Wade soose la, mi ngi dëkk Casamance. Waaw, ñu koy wax Aïda Dabo.
Aïda Dabo.
Waaw, bi muy dem bay fondé parti dafa dem ci, moo tax sax boo demee ci PS dañ naan camarade, camarade. Boo ñëwee ci PDS dañuy wax frère, frère. Parce que dafa delluwaat ci ay Mbokki boppam.
mbokk.
Boo xoolee ñi njëkk a nekk PDS ñëpp ay mbokkam lañ. Boo xoolee booy boobu sant Jeeju nekk université tey jiite ndaw yi PDS yi.
Ah, mooy Toussaint Manga.
Toussaint Manga. Casamance la. Beneen booy bi université moom mooy ki remplacé Toussaint Manga. Casamance la.
Waaw.
Boo xoolee permanence su PDS, ñu ngi ko tuddee El Hadj Omar Lamine Badji.
Omar
El Hadj Omar Lamine Badji, permanence El Hadj Omar Lamine Badji bu Casamance. Moom la ñu tuddee seen permanence bi. Loolu lépp daf lay wan ne kon PDS ci boppam rek dafa am ak relation bu dëgër ak Casamance. Casamance tamit boo ñëwee nga fekk fa ku mel ne Robel Sagna. Ablaye Balde. Léegi nag problème bi mooy Robel Sagna bi mu ñëwee yore mairie bi, dafa jafe woon a nangu. Parce que Sénégal li fi amoon mooy mairie ville yu bëree bëri ñi ko yoroon, buñ xasee ba dugg ba toog dañuy naqaree teggi. Dañ koy jël ci lu mel ne Lamine Diack bu Kaolack. Jël ko Amadou Sy maire bu Ndar. Ku mel ne ñoom Mbaye Sakh Diop, ku mel ne Mamadou Diop bu maire Dakar bi. Noonu la demee woon. Léegi nag bi Ablaye Wade ñëwee, kilifa yu bëri nekk ay maire te seen dëkk ya tam nekkuñu ci PDS. Idriss Seck moo ko xelal ne ko dañuy fexe ba nangu maire yi. Kuñ ci ku mel ne Mbaye Sakh mënu koo gañe.
Da ngay dem neexal ko wala nga xupp ko mu ñëw transhumé ci yow. Loolu moo taxoon transhumance jamonoy Ablaye Wade la xew.
Waaw.
Léegi nag Ablaye Balde dafa gañe woon Robert Sagna. Ngañaay goo xam ne ñu bari xaaruñu ko woon, mu nekkoon succès bu rëy.
Waaw.
Léegi nag Ablaye Balde dafa téye affaire bi. Bi Macky Sall ñëwee moom, Ablaye Balde rek la visé jël ko. Parce que jàppoon na ne su ko amee rek am na Casamance. Ba ci élection 2017 yi, Macky Sall pertul Casamance parce que Sonko, du ma juumul, benn commune la fa gañe woon 2017 ci député yi.
Waaw. Waaw.
Ñu jékki-jékki nag surprise rek dem 2019 ñëw rek, Sonko ñëw raafal Casamance gépp. Sud bi yépp Sonko daanaka mu gañe ko. Loolu nag dafa am lu muy indi xel mu teey.
Waaw.
Mooy fii ne boo seetloo équipe ba fa nekkoon moom dañoo daw. Ba boo xoolee waa APR sax dañ naa leen yéen li ngeen nekk Joolaa moo tax ñemewu leen songu Sonko muy ku mel ne ay Innocence Ntap Ndiaye, ay Benoît Sambou.
Dañoo daw. Waaw.
Dégg nga, ak Ablaye Balde mi, Assome Diatta moom daw na ñëw na kaa kii nee na moom léegi Kër Massar lañ milité woo. Nga xam ne terrain bi dafa vide parce que Sonko doole ji mu indi moo rëy ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Bi ci des mooy Doudou Ka xam na ne lii di xeeñ mooy dañ koy gañe, te buñ ko gañee dañ koy dàq.
Waaw.
Te nag wax dëgg Yàlla kuñ nar a dàq nag daa metti. Parce que gis nañ fi gis nañ fi Seydou Gueye daa perte ñu dàq ko.
Kuy seen sa dàq. Waaw, Seydou Gueye dàq na.
Gis nañ fi Mimi Touré daa perte ñu dàq ko.
Waaw, dem dàq nañ ko.
Gis nañ Siré Dia ba munta gañe Idriss Seck dañ koo dàq.
Oh, dàq nañ ko, waaw, ñoom.
Gis nga Dame Diop bi mu nekkee Dakar dem dikk, Dame dikk Dakar dem dikk, bi mu mënta gañee, bi mu pertee Diourbel dañ koo dàq.
Dàq nañ ko. Dàq nañ ko.
Kasaalika kasaalika. Léegi Doudou Ka xam na ne Sonko mii moo nar a ñëw daaneel yëfam.
Wallaay. Mu ñu dàq ko.
Doudou Ka nag boroom xam-xam la parce que baayam
Doudou Ka.
administration Sénégal bii la nekkoon di ci liggéey ba retraité.
Borom xam-xam.
Boroom xam-xam la.
Doudou Ka.
Famille xam-xam la, ñoom dañuy jàng.
Famille xam-xam.
Waaw, non, xam nga xam-xam ak mën a politique dafa bokkut.
Waaw, mais mën nga bañ am xam-xam, Cheikh. Waaw.
Macky Sall, gis nga Doudou Ka am na xam-xam, mën naa liggéey parce que non, xam naa ko, xam naa li ma la wax bu baax parce que gis nga Macky Sall, Ablaye Wade ak Abdou Diouf dañ daan am ay politiciens ku mel ne ñoom Moustapha Cissé Lo gaa yooyu, ñoo ñooy politiciens yi.
Waaw. Mën naa liggéey. Waaw. Waaw. Waaw.
Am ay cadre ñoo xam ne duñ dem meeting sax, seen yoon nekkul ci élection, ñoom ay liggéeykat lañ. Dégg nga, boo xoolee ministre Ablaye Wade bi gën a yàgg ci poste muy Ablaye Diop, mësta def politique, amul militant, mosoo gis militant te moo gën a yàgg ci poste ministre.
Waaw.
Mais Macky Sall moom dafa ñëw gëmul cadre, moom da ngay am base wala mu dàq la. Noonu la demee. Léegi nag ñoom Doudou Ka mi loolu moo leen tax ñi jéem a naf-nafi ci politique.
Ah.
Dégg nga, mais bu dee ci cadre liggéey nii ab borom xam-xam la parce que xam naa ko.
Dañuy làmbatu.
Maanaam nekkul ku ma xam tey tey nii ci coow li, mais xamoon naa ko bien avant. Xam naa ne moom am na xam-xam te am na tuuti gëm boppam.
Waaw. Am na xam-xam.
Yaa ngi dégg?
Waa ji.
Mais dafa am politique, dafa am affaire nawetaan.
Muy la.
Mooy diw du dugg sama koñ, day jaar sama koñ lëmbe ko. Doudou Ka nag dama lay am benn affaire bu ma lay wax tey, mooy na ko sarax lañ ko naroon def.
Nagu.
Dañ ko naroon a sarxe.
Lu tax nga wax lool?
Mooy boo seetloo Bougane Gueye neewoon na dañ may waaj a attaqué.
Ah, attentat.
Attentat lañ ma bëgg a tegal te ña ngi koy waaj ca Casamance.
Waaw, Bougane.
Dégg nga? Doudou Ka nag mën naa ñëw Macky ñu ne Sonko day ñëw koñ bi Doudou Ka dëkk. Ay alliés wala kenn nit ne ko yow tee ngaa wut saboté ko parce que bu ñëwee sa koñ lëmbe ko dem dana ñaaw ci yow di. Moom mu dem wut ay goneem ak i jigéenam ne bu ñëwee yuuxu leen ko ne ko violeur. Ñeneen ñëw infiltrer ndaje mi bëgg a rey ñoom parce que lañ fa def da lay wóor ne ñii rey lañ bëggoon, buñ jàppoon ci Sonko dañ koy rey.
Dëgg la.
Léegi nag ñooña bu ñu reyoon moom kan mooy nekk responsable?
Waaw, moom.
Doudou Ka. Dégg nga? Moo tax moom il faut mu def très attention. Xam ne maanaam moom xam-xam la am. Même bu amul baas, xam-xamam fu mu mën a nekk ci àdduna xam-xamam dina ko lijjanti ba mu dem.
Waaw.
Am na yoo xam ne affaire politique politicien la. Dafa am ñu nekk seen wàll. Man su ma doon moom yii nii du ma ci dugg.
Daf ko war a dépasser.
Aussi ñàkk a mën a politique am mi ngi feeñ ci bi mu amee problème Sonko, Sonko xëy def conférence de presse, mu war a def conférence de presse ci guddi gi.
Waaw.
Su doon nit koo xam ne mën na politique foofu lay installé boppam ba faw dina am day mujj doon kenn. Mais dafa ñëw di wax waxu gone. Xam naa moom war naa defaraat communication am.
Waxu gone.
Waaw, voilà, ay waxu xale la fa wax quoi, ay moo ñëw sama koñ mel ne mbër muy wax ay sama chef la jaar ñëw fii booy maanaam loolu daf cee juum.
Ah, lu tax wax lool? Waaw, man bi ma koy dégg kii laa dégg quoi, Siteu wala kii Eumeu Sène mu naan Modou Lo ñëw na sama koñ.
Moom au moins que rek waroon naa ñëw mu jéggalu Sonko ci boppam, jéggalu Casamance, wane ne moom lii taxu koo jóg te defu ko.
Waaw. Waaw.
Mais dafa mel ne sax ko xaw a bàkku ci li am.
Waaw.
Te loolu xelu xat loolu du kii daal, maanaam gënoon mënoon na gën a andi lu kii.
Waru ko. Waaw.
Aussi ñëw naan ay Sonko du man nekk politicien bu ndaw moo ma gënal nekk politicien nitu fitna. Kooku jàpp naa ne loolu du wax boo xamante ne rafet na ci koo xam ne da nga ko attaqué yàq ay otoom parce que Sonko ñoom sax toujours dañ koy wax.
Lu tax nga wax lool? Waaw.
Xam nga nag quel Dafa am baat yoo xam ne da nga koy dégg di ko dégg ba mu yàgg mu mel ne sax xaw naa yenu maanaa, te fekk Sonko, bi ñu doon wax affaire fitna, mooy ki ñu ko war a mujj wooyee ci Sénégal, ci Afrique gii.
Ah bon, lu tax nga wax loolu?
Parce que am na lu mu def ci Afrique loo xamante ne lu mu yàgg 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 histoire dana ko indi te danañ ko waxtaanee.
Muy lan?
Mooy Sonko seul moo fi moom lañ fi jàpp, sénégalais yi révolté wu. Biñ ko bàyyee mu génn ci kaso bi, war a ñibbi këram, bi mu demee këram naanul ndox.
Waaw.
Dafa def directement ca rajo ba, ca waxukaay ya toog, daat ne Macky Sall mii dañ koo fal, mi ngi gouverner, soxlawuma ko ko wàccee, nañ dem ñibbi bàyyi ko mu continuer ba heure wàccam jot muy doo ko wàcc.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Dëgg la, waaw.
Mais su ngeen ko wàccee nii jaay ko doole, day indi fitna ci réew mi. Loolu nit mënu koo def cim réew.
Waaw.
Maanaam nga xam ne Sonko bi muy wax loolu 17 heures su ne woon, maanaam li ñu naan moo ne mortel combat, maa bëggoon jour boobu noonu le 8 mars ca ngoon Sonko ne génn ne mortel combat, su ko waxee 17 heures, 18 heures Macky wàcc.
Waaw. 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 Dëgg la.
Loolu moom moo wóor.
Waaw.
Kon bëgg jàmm Sonko moo fi bàyyi Macky Sall ba tey, moo tax Doudou Ka moomu doon lim doon ba tey.
Dëgg la.
Kon dafa am yu nga xam ne nit mënu koo def cim réew matul juróom benn weer nga bëgg koo jël ne ko yow léegi da ngaa bëgg fitna.
Waaw waaw. Doudou Ka wàccoon na bu yàgg, waaw.
Loolu mënul nekk. Gis nga Sénégal gi Yàlla moo ñu may jàmm, parce que ñett, man damay wax ne ñett ñii, sëñ Moustapha Sy, sëñ Modou Kara, Ousmane Sonko, buñ doon fayu wala ñuy tooñ, réew mi du am jàmm, parce que ndawi réew mi ñii la ñuy déglu.
D'accord.
Ñett ñii loolu moom ku naafiqul xam nga ko. Mais nag Yàlla may na Sonko, gisuma ko muy tooñ te it du fayu, muy sëñ Modou Kara, muy sëñ Moustapha Sy.
D'accord. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah, waxtaan wi am na solo, indi nga ay mbir yu
Heure bi tegal, maa lay wax heure bi ndax jeex na wala jeexul. Tegal rek, yow waxal rek, liggéeyal rek, liggéeyal rek.
leer a leer temps bi Cheikh Bara, kon ñu daal di ko 4 minutes.
4 minutes a leen dese. Waaw.
Cheikh Bara, da ngaa xuus. Cheikh Bara, ñu ñëw ci li nga xamante ni bii balaa ñu ñëw ci bésu rab, kon ñu ñëw ci li nga xam ni moom.
Biti mi daa war a wut ay weer de. Ay leneen nga dinaa la wutali leneen moom.
Jërëjëf.
Cheikh Bara, kon dañuy ñëw, ñu ñëw ci hémorroïde wala ñëw ci jour rab bi?
Acca ñëw kay.
4 minutes a ci des.
Waa hémorroïde daal xam naa ne am na lu ma ci bëgg a wax mooy seetlu naa ni Gabon ak France, xaw ma lekk gi la xaw ma, mais France daanaka mën naa wax ne ñi ma fay dégg ñépp dañoo am hémorroïde.
Waaw. Gabon. France. France.
Waaw. Ballonnement, seere, biir buy jooy, toog 2 jours doo dem toilette, damay dem toilette ngelaw dong mooy génn. Sëñ Baara, sama fii day tàng jër, digg ginnaaw gi ne metti, damaa yor mettitu bopp di géex. Ah, su ma lekkee tuuti biir bi ne kekk du rees.
Waaw.
Ah, ak su ma man du ma xiif, mën naa toog nii bëgg a lekk lekk mais du ma xiif. Ah, ak ballonnement, biir buy rëy rek di dem. Loolu moom gis naa ne France am nañ problème boobu ñu ca baree bari, ci góor ak jigéen.
Gabon.
Gabon tamit aussi lu ci bari nag mooy da ngay juddoo fii dem foofu, am na lekk yu ñuy lekk wala ay xeeti diwlin sax wala ay fromage yu ñuy lekk yoo xamante ne lay indil jafe-jafe yooyu.
Góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, foofu fromage.
Léegi nag képp koo xam ne mën ngaa woote nga faju, ñun mën nañ koo faj ci faj bu gaaw. Defe naa ne 2 semaines yi def nañ ci ay résultats yu baree bari. Mais bu fekkente ne koo xam ne mënul faju, mënul faju si, mënumaa jot wala mënul ñëw, su amee lii ma koy wax tamit dina baax.
Waaw.
Mooy bu ko neexee ku mu woo Sénégal ne ko wutal ma xobi lay dóor.
Xobi lay dóor.
Su ko wutee, bu ñëwee mu wut daqaar, jël xobi lay dóor yi baxal ndox ba mu bax, mu teggi teg nii.
Daqaar.
Xob yi nag da koy tànn ba du am benn bant, parce que da nga ko war a jàmb, te bu amee bant boo ko jàmbee mu gaañ la.
Waaw.
Da nga koy tànn ba du am benn bant, nga jël daqaar ji, jël xobi lay dóor yi raxas ba mu set, nga def ci cin li tëj, bàyyi ko noonu ak tàngaay bi ba mu seddal boppam, nga xent ko.
Waaw. Waaw.
Bu la neexee suukar ba mu sedd, nga def sa frigo.
Dina.
Saa yoo yeewoo rek naanal benn kaas, wala saa booy tëdd naanal benn kaas.
Da nga koy naan toog wala da nga koy naan di dem?
Incha allah doo seere.
Non, waxuma da nga koy naan toog wala da nga koy naan di xëy.
Non, nit ñi nag ni seen biir di tekkee bokkul. Am na ñoo xam ne xaaju kaasu ataaya sax bu ñu ko naanoon tekkee ko.
Waaw.
Mais daal en tout cas jus boobu noonu moom kenn du ko yore di am ay ballonnement ki seere.
Waaw. Waaw, mais ndax bu ko nit ki jëlee mën na koo naan xëy?
Loolu moom maa leen ko may. Mën na koo naan xëy, parce que ça dépend. Am na boo ci naanee lu ëpp mën na laa sonal, mais soo ci naanul lu ëpp day digérer rek ak di la yebal, ngay dem normal.
Waaw. Waaw. D'accord. D'accord.
Waaw.
Léegi Cheikh Bara, ñu ñëw kon léegi ci bésu rab bi. Bi nga xamante ni bi tànn nga ko jagleel ko kii, ban bés la woon?
Waaw.
Nga joxe woon.
Bisu rab bi lundi la woon bii passé.
Waaw. Altine. Waaw.
Nekkoon naa ci, jël naa 20 personnes.
20 personnes.
Waaw.
Naka mu?
Metti na nag moom, ndax 20 personnes yi maa ngi tàmbali midi daanaka ba 22 heures la ñu doog a pare.
Ak rab ya? Midi. Yaa ngi midi ba 22 heures yaa ngi rab ci rab ya.
Ci maa ngi woon ci ñoom. Waaw, mais incha allah 20 personnes yëpp gise na ma ak ñoom.
Ana rab ya?
Yàlla dogal na Am na ñu ci woote di wax ay gént.
Mhm.
Mais am dafa xam nga boo ñëwee buñ lay faj niñ lay fajee.
Mhm.
Man waxoon naa la ko fii, bokkut ak ay nekk fii di jàpp di xëccoog di yuux. En tout cas nag boo amee rab buñ ko dindee dina def jeexital ci yow.
Naan ko kii ak yow. Ah.
Waaw, ñenn ñi buñ demee, parce que démb sax am na ci koo xam ne fële la jóge, Njaasaan la jóge woon ñëw ci man.
Mhm. Mhm.
Démb yaay ji daf maa woo, xam naa mënumaa jot, mu ñëwaat. Mu ne ma depuis mu jóge fii moom dafa mel ne yaram wi dañ koo tëcc.
Mhm. Mhm.
Ma ne ko loolu noonu lay demee.
Alors dafa mel ni dañ koo dóor bu mu kii daal maanaam.
Mais waaw, mais na continuer garab yi te kii rek, parce que affaire yi bu dañee ci yow dafay def noonu. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci kër gi, bu ñu eggee rek ab bopp buy metti moo leen di song, wala ngay nelaw nelaw lu mat 24 heures, maanaam daal il faut mu am benn affaire boo xam ne di nga ko gis soo fi jógee, parce que dafa am doole.
Waaw. Waaw. Voilà, parce que rab baa la doon kii noonu.
Mais niñ koy génnee nag nekkul ay génne yoo xam ne nii ay kërti kërti la, ñun lu simple la ñuy def rek.
Hmm. Léegi yow rab yi da nga leen di génne ñu génn daw wala foo leen di dajale rab ya?
Définitivement boo non du question man dama leen di jàpp ak yooyu.
Rab yi, man kay rab yi ñoo ma jaaxal.
Saa Ndiogou yu baree baree bari gars yi di la ko wax fii ay théorie rek la.
Waaw. Waaw. Ay tab.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man li ma xam mooy am naa ay turu Yàlla, am naa ay turu jinne, am naa ay seet yoo xam ne soo ko defee di nga xam kii naka nga war a mën a dindee rab.
Waaw. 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 Mm mm mm
Su ko defee, su ma ko defee man damay def intervention, ñaan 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 ba yëg ne lii bàyyi na.
mm. Rab baa ngi yëngu. Mm mm.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Su bàyyee rek am na ay tegtal yu ba lay jox yoo xam ne day tax rab dootu duggaat ci yow, du ñëwaat.
Yoo xam ne rab du ñëwaat.
Li ma lay wax mooy daa nga gis lii, daa nga gis lii, yooyu yëpp dootoo ko gisati. Bu dee rab day tëj sa wërsëg di nga gis mu tijjeeku.
Waaw.
Bu dee da nga daan yor ay bopp yu metti di nga gis mu dañ. Bu dee amoo woon jëkkër di nga ko am.
Mm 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 mm.
Bu dee da nga daan gént mu lay sëy ak ngay gént di ak naqari dareet yi mu lay teg ak yooyu yëpp doo ko gisati moom.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg?
Mm.
Noonu laa lay wax.
Macha allah.
Léegi bu ko defee jox la ay sangu nga dem.
Uh-huh.
Am na ñoo xam ne ay zikar laa leen di jox.
Yeah.
Am na ñoo xam ne li ma leen di zikarloo mënuñu ko, mais damay teg affaire bi dicté leen ko, may wax ñuy wax, may wax ñuy wax.
Mm mm.
Loolu soo ko waxee ba mu yegg, ñoom itam rab yi dañuy am ak yow jàmm, duñ la songati.
Dañ lay kii.
Waaw, même ku nekk Europe tamit noonu laa koy faje, mooy dafa am ay baat yu ma koy dicté.
D'accord. Kon yow ñi nga xam ne kon yow nekkul ni après da ngay tuubloo rab ba wala dara.
Waaw, léegi nag keroog nag non man yooyu man loolu dugguma ci yooyu.
Ah, tuubloo, ah waaw.
Man ay tuub looy rab ak yooyu yëpp gawuma ko sax nag.
Yow kon rab bi yow da nga koy génne rek mu départ.
Yooyu gaa yi koy wax yëpp, koo ko jégg mu koy wax daaw géej ren ji waxatu ko, ndax nit ñi dem nañ fi ba xam ne waxul dëgg.
Dañuy tappale.
Dégg nga, ay tuub looy rab ak yooyu yëpp du amut, c'est archi faux.
Waaw. Waaw. Nekkoo ci. Waaw.
Li am daal mooy mi ngi mel ne nga naan bopp buy metti ma faj ko, du question damaa rocc bopp buy metti bi denc ko, bopp bi daal dem na, maa ngi yow ci bokk yam métteetut.
Mhm. Mhm. Mm. Dem na. Waaw waaw. Mhm.
Noonu la affaire bi demee, mais nekkul ay jàppi rab ak ay tuub looy rab ak du loolu quoi. Faj la rek moom nit ki am jàmm am afiya.
Waaw.
Léegi nag keroog benn problème am na, mooy waa Europe ñoom tamit mercredi bi ñoom ñëpp, mardi bi, lundi bi laay wax, dañoo bëgg a jékki-jékki ñoom ñëpp nag di woote.
Waaw. Waaw. Mhm.
Pan lundi toute la journée wuyu ma téléphone, te gis te 22 heures laa pare.
Rab yi Europe. Mhm.
Léegi nag ki nekk Europe dama koy jàppal mercredi léegi, par mercredi.
Mm. Pour ñu ñëw, ñoom ñu ñëw.
Non, mën nañoo bañ a ñëw, suñ
Ok,
Ah,
téléphoné mën nañ koo faj en distance.
ñu ñëwee
rab bi en distance.
Waaw, dafa am lu ma lay yóbbante.
Cheikh Bara.
Non, dinañ ko faj daal, en tout cas jërul ma expliquer dañ koy defee, mais même boo nekkee en distance, soo nekkee en distance bu ñu la mayee fii jabar day am.
Waaw.
Waaw, kon kay mën nañoo toog fii nag defal la dara, xanaa may jabar a gën a garaaw.
Rab bi waaw be may jabar jaa ngi fii.
seen temps jeex na de.
Waaw,
Ñay maye nee nañ waaw, mais rab baa nga fële ci.
non, mën ngaa nekk Europe yaag sa jabar, ma toog fii may leen jabar, yéen ñaar ngeen sëy.
Ah, loolu bu.
Waaw, Yàlla amul espace amul temps, xam-xam la rek.
Hmm.
Waaw, léegi nag Europe moom bu ñu wootee daal ñoom dinañ leen wax façon bi ñu koy defee, parce que mercredi laa leen bëgg a jox muy jour.
Hmm. Ci téléphone bi nga leen di kii wala?
Non, incha allah daal boo ma wooyee ne ma damaa yori rab, dinaa fexe ba dootoo ko yoroti.
Sanjogu kañ ñaata la wax?
Hmm.
Wasalaam, loolu daal moo gën a gaaw.
Ah, macha allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, kii nga xam ni moom it aussi war nga ko faj en distance.
Waaw, léegi programme bi kon mooy lundi.
Kan la ñuy faj à distance?
Parce que ni muy daggee émission bi war nga ko faj
May
Non, ay weer lañ
Cheikh
moo ne may
warul.
Bara.
naa leen 4 minutes de.
Cheikh Bara kii wala wax ñu programme bi.
Waa programme bi mooy léegi samedi, dimanche, mardi ak jeudi maa ngi école Madieye Sall.
Waaw. Mhm. Mhm.
Ajjuma bu jot maa ngi Tëngéej cité Sëñ Mansour ci terminus su 48 ba.
Mhm.
Su dee altine mooy bis bi nga xam ne ñiy faju rab moom lañ leen di fajal ca Tëngéej.
Mhm.
Mais nag balaa ngaa ñëw, ñu bari tamit ñëw nañu fa naan damaa bëgg a dugg, gisunu ma.
Mhm. Mhm.
Balaa ngaa ñëw na nga téléphoné ñu jox la réservation ba xam ne diw dina ñëw.
Bañ jox la rendez-vous. Réservation.
Waaw, dégg nga, ñu réservé la.
Waaw.
Bu ko defee nga ñëw, booy ñëw dinañ xam ne diw mii mi ngi ñëw ci man.
Réservation, Cheikh Bara. Hmm.
Mais boo jekkee-jekkee ñëw du doo gis. Soo wootee téléphone dinañ la wax sart yi ngay jaar bañ mën laa recevoir lundi pour affaire rab bi.
D'accord. Ouais. Recevoir.
Su dee ki nekk Europe moom itam mën naa woote ne damaa bëgg a faju rab, dinañ koy orienté moom tamit nan lay jaar.
Waay yow.
Suuru mercredi moom la ñuy faj rab ñi nga xam ne en distance lañ nekk.
Jour. Waaw.
Waaw.
Merci, jërëjëf Cheikh Bara. Numéro téléphone bi di leen ko fàttali di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis sa aaj daaju faj ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala.
Daf may napp rek.
Jërëjëf, lenge yaa ngoog.